Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq. Koor gi ñu nekk, Borom bi tabaraka wa taala defal ñu ci ak nangu. Dafa mel ne nag kon 10 fan yu mujj yi dugg si na, ñu war a gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, ndax Laylatul Qadr kat ci 10 fan yi lay nekk, genn ci guddi yi lay doon ba keroog weer way dee. Te genn guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer. Kon boo ci jaamoo Yàlla, day mel ne jaamu nga Yàlla ci 1000 weer, di 83 at yu teg. Loolu nag kon nañ gën a yokk jaamu Yàlla gi. Nañ koy dundale rek mooy julli. Nañ ci gën a bari luñ ciy julli ak luñ ciy jaamu Yàlla, moo xam ci ay jàng ak wala jàng Alxuraan ak ñaan ak yépp rek. Ñi ngi woon ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, ñu tolloon ci at mu jafe, muy aamul xusn. Ndax kat ci at moomu ay xew-xew yu metti da cee tegaloo. Ba ci njëkk mooy Abu Taalib ci la génn àdduna, ñaareel ba yaay Xadiija génn àdduna, ñetteel ba nag muy histoire bii ñuy nettali nag, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon ci Taif. Mu doon histoire bu daw yaram, bu metti, boo xam ne man nga ne bokk na ci gën a tar ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nu mu demee woon? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon a dem Taif ngir gaaral leen lislaam, ba nga xam ne buñ ca duggee léegi saxaaba yi ñépp danañ mën a dem nekk foofee ca Taif, ñooña fat ko ba mu mën a jottuli diini Yàlla ji. Bu ko defee Taif doon dëkk bi nga xam ne moo koy fat. Taif nag dafa amoon ay kilifa, ñetti kilifa nga fa woon, muy Ibnu Abdi Yalayl ak Habib ak Mas'ud, nga xam ne ñoom ñooy seefu nit ña foofa. Yonent bi dem ci ñoom ngir gaaral leen lislaam. Ba muy dem, ndeysaan, amul warwaay, tànkam la doon doxe, te diggante Taif ak Màkka xaw naa jege 60 kilomètre. Mu daldi dem, daldi gaaral lislaam ñetti kilifa yooya. Waaye kilifa yooya day nanguluñ ko lislaam, gëmuñu ko, waaye dañ koo delloo. Foofu nag ñu bàyyi xel ne ñooñu mujj nañoo dugg si ci lislaam ci at mu mujj mi ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye jamono booba moom, ñoom dañoo delloo woon woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci delloo win wu tar, ndax kat bi mu waxee ba pare, kenn ka dane ko: "Li ngay wax de, bu dee dëgg la, man damay dem xotti ji mbubbum Kaaba ga." Loola day wane ni kii moom parewutoo gëm. Ka ca des naan ko: "Xanaa yow Yàlla amul kenn kum yónni ku dul yow? Mooy yow mi daal, Yàlla yow rek la yónni." Maanaam da ko cee xeeb moom.
Waaye bu doon ne foofa la mbir ma yem, nga xam ne gëmuñu ko waaye bàyyi ko mu dem feneen mën a daawa jib daawaam, waaye dañ ko génnee dëkk ba. Waa dëkk ba génn yor seeni xeer di ko sànni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di daw, ñu topp ko xeer ya di sànni, muy daw ñu koy sànni, mook Zayd Ibnu Xaarisa mi nga xam ne moom la àndaloon. Xoolal kon ndaka lay gaañoo, xoolal loolu nim doye waar. Ki gën ci mbindeef yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit jiital ko di ko sànni ay xeer, muy daw ñu topp ko di ko sànni ba nga xam ne daw na ba dugg ci ab tool boo xam ne ma nga ca bitib Taayif, soree na ak Taayif luy tolloog daanaka 4 kilomètres yu war a teg. Xale e door a dellu gannaaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu duggee ca tool ba, mu daal di toog ci ak taatu garab. Foofu buñ fiy jàngat dañuy xame ne day kii mooy ki gënal Yàlla ci mbindeef yi, gën caa tedd fa moom, gën caa ëpp garaat. Waaye teewul nag borom bi tabaaraka wa taala teg na ko nattu bii, mooy dem nag ba ay xale yu ndaw ak i nit jël ay xeer di ko sànni ak di ko yuuxaloo, muy lu daw yaram. Loolu kon dañ ci xame ne diine Yàlla ji kat nit li la ciy yëkkati mooy yow lan la la jaral. Diine Yàlla ji bu fekkee ne nee nga man jëraluma ñàkk sama personnalité, nga ne jëraluma ñàkk liggéey, nga ne jëraluma ñàkk lenn ci yoo xam ne war nga ko am, jëraluma toggoo benn coona, moom daal buy neex daal mën naa cee, waaye bu lu li ci nar a indi metti rek ma bàyyi, doo bokk ca ña koy avancé de. Ñii Yàllay jaarale ci ñoom ñuy avancé diine mooy nit ñi nga xam ne pare nañ pour lépp lu leen mën a fekk ci diine Yàlla ji ñoom ñu dékku ko. Bu leen ci am kaso doon fekk pare nañ ko, bu leen ci ay dóor doon fekk pare nañ ko, bu leen ci ak ñàkk doon fekk pare nañ ko, dàq ci palaasu liggéeyukaay ak yooyu yëpp pare nañ ko. Lor yu mën na doon rëy na wala tuuti na, ñoom loola diine Yàlla ji jaral na leen ko. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga xam ne moo gën ca xeet wa, gis nga ko moom li ko diine ji jaraloon. Daa bokk rek ci li metti te doy waar mooy ñu yabal la ci nit ñoo xam ne ay jaamukatu xërëm lañu yu mel noonu, nga war a ñëw woo leen ne leen bàyyi leen lii ngeen gëm te muy ay gëm-gëm yu sori ci seen xol, ñëw gëm wéetal Yàlla. Mooy li ngeen di gëm nii da ngeen koy weddi, weddi ne Yàlla rek la ñuy jaam. Xoolal maanaam ñaata tontu yu ñagas ngay am, ñaata yoon ngay wax ak nit ba pare mu saaga la wala mu wax la wax ju bon, mbaa sax mu dóor la, mbaa mu def la noon boo xam ne fa muy àgg ca noonoo ga kenn xamu ko. Waaye nag kii wooteel Yàlla moom xoolul yooyu ko ciy fekk ci ay lor, waaye la muy xool ne moom lii ndigalu Yàlla la, da koy def ak lu ko ca mën a fekk mu jël. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daal di toog ca taatu garab ga, ndeysaan, daal di ñaan nag ak ñaan gu daw yaram. Incha allah bu ñëwaatee ci ñaan googu la ñuy ñëw. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.